Ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné ñu abonné.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, seen mbokk Alioune Sow del si waat na di leen indil seen tafsirul Quran, ngeen ci ànd ak moom bés bu nekk ci waxtu wi. Tey ñu war a dalee suratul Baqara. Suratul Baqara nag aw saar la woo xam ne moo gën a gudd ci alquran ci yeneen saar yi. Saar la woo xam ne aaya yi toll na ci 286 wala 287, ñaar yooyu yëpp wax nañu ko. Wax nañu ne saar wi tam Madina la wàcc. Saar wi tamit li aju ci saar wi bari na lool, ndax saaru Baqara lu tolloog 1000 ndigal Yàlla digle na ko ci, tere na ci lu tolloog 1000 tere, mu atte ci 1000 masala, mu xabaar ci 1000 xabar. Nga xam ne 1000 baraka nekk na ca ku ko jàpp, waaye ku ko bàyyi 1000 toroxte moo nga ca. Sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni: laa taj'alu buyutakum maqabira, inna shaytaana yafirru min albayti allazi taqra'u fihi suratul Baqara. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen def seen néeg yi ay bàmmeel, dee leen di jàng ci seen néeg yi alquran. Xanaa xamu leen ni néeg bu ñu jàng Baqara, suratul Baqara, te mooy saar wi ñi dugg, néeg boobu seytaan dina ko daw 3 fan. Muslim solo na hadis boobu. Ñu daal di continuer rek ci tafsir bi. Baada auzu billahi min alshaytani arrajim, alif lam mim. Xam naa ci wàllu maddu taama wala maddul tawil wala ñu ne maddul mutawassit, ci wàllu xeetu njàngin bi la, mën nañ ko xëcc ba ci juróomi baaraam yooyu banque muy mutawassit, mbaa 10 mbaa 15. Yooyu nag ci jànkat alxuraan yi ñoo koy gën a comprendre. Ñu dem ci tafsir bi. Alif lam mim nag, borom xam-xam yi waa salafu saalih buñ daan wax ci alif lam mim, li ñuy wax moo di Yàlla rek moo xam la mu ca namm, allahu a'lamu bi muraadi. Alif lam mim, am na ñu ne ay tur la, ay ubbikukaay ci turu Yàlla yi sunu boroom yi subhaanahu wa taala, lu mel ne alif gi allahu la, laam gi latif la, miim gi majid. Yooyu tamit wax nañ ko, waaye li gën a maandu daal, ndax lii ci xeetu subahaat yi la bokk, ne Yàlla moo xam lim ci namm daal moo gën a dal xel. Mu ne alif laam miim ay xeeti araf la yoo xam ne zalikal kitaabu moo di téere alquran bi nga xam ne laa rayba fiihi, sikk newul ci téere boobu. Kon ci xeetu firin mi benn ngi noonu ngeen jàpp. Dafa mel ni li mu wax moo di araf abrégé yi ñu def, araf yi muy alif laam miim ak yu ni mel, moom la ñu composé mu nekk kaamilu alquran. La ko dalee Baqara ba Naasi ay araf la yu ñu composé mool ko mu nekk kaamilu alquran. Kon laa rayba fiihi, sikk newu ci. Mu ne alif laam miim, Yàlla xam lim ci namm. Zalikal kitaab bi la téere ñu jox ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, walaay téere boobu laa rayba fiihi, nee na sikk newul ci téere boobu, sikk amu ca, amul lenn luñ ciy sikkal moom téere bi. Ba tey ci xeetu firinu laa rayba fiihi. Bu la neexee nga ne zalika loolu ñu jox alkitaabu, téere bi ñu jox Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laa rayba fiihi, sikk nekkul ci. Bu la neexee da nga yem laa rayba, nga ne laa rayba sikk newu ci. Kon fiihi ci téere boobu muy téere bi yonent Yàlla Muhammad yor te mooy alquran bi ñu tiim di jàng, fiihi nekk na ci téere ba hudan njub goo xam ne def na ko jubale lil muttaqiina, ñeel ñi nga xam ne danoo ragal Yàlla. Hudan njub la lil muttaqiina, ñi ragal Yàlla. Looy déggee foofu moo di alquran li muy am doole, li muy foor foor, li muy am njariñ, du nekk njub mukk lu dul ñi nga xam ne danoo ragal Yàlla. Alquran am na ñu mënta defar benn yoon. Li ko waral mooy ñoom bokkuñu ci lil muttaqiin. Kon hudan guide la, maanaam guide la, hudan dalay tette, hudan dalay won yoon, tette la ba pare dimbali la nga jariñoo ko ba pare muccal la. Kon hudan dina nekk li ñuy wax tette, te mooy guide. Mooy lan?
Teg na la ci aw yoon moom alquran. Gannaaw bi mu la tegee ci yoon ba nga tegu ci yoon wi, moo lay jàppale di la teete, jàpp sa loxo nag ba dimbali la ba doo daanu. Kon fiihi hudan. Ba tey boo nekkee ci ahlu al muttaqin, moo lay tette, moo lay muccal ci lépp loo xam ne mën na la yàqal ci diggante bi. Kon fiihi nekk na ca téere ba hudan, njub goo xam ne ñeel na lil muttaqiina, ñi ragal Yàlla. Lil muttaqin nag, ñan ñooy ñi ragal Yàlla? Kooku jarul di annoncé di ko wax ci kaw, jaru ko, jarul nga ciy génn kenn mbaa nga ciy dugal kenn di ci génn kenn. Al muttaqin daal, ki nga xam ne mooy borom téere bi moo wax ñan ñooy al muttaqin. Mooy ñan? Mu ne allazina, mooy ñi nga xam ni yuminuuna, dañoo gëm bil xaybi, lu ñu gisul. Allazina mooy ñi nga xam ne yuminuuna, dañoo gëm gëm gu dëggu, bil xaybi, lu ñu gisul. Bu fekkee nag yow bokk nga ci, kon jàppal ne yaa ngi ci ahlu al muttaqin, yaa ngi bokk ci al muttaqin. Lan mooy gëm li nga xam ne gisuloo ko? Moo di yow gëm nga aljanna tegoo ci bët, gëm nga safara tegoo ci bët, yaa ngi muslu ci safara boo tegul bët, yaa ngi ñaan Yàlla dugg ci aljanna boo tegul bët. Kon gëm nga aljanna, gëm nga safara, bokk nga ci almuttaqin. Ñooñu la téere bi mën a jariñ. Mbokk yi, téere bi dëgg la, leer la, waaye am na ñu mënta niital. Wallahi, téere bi leer la, waaye am na ñu mënta niital. Xam nga ni moosin ku dugg ci oto guddi jot, oto bi taal faar, yow mi ne ci biir oto bi di nga gis sa kanam lu leer nañ. Waaye nag ku jàkkaarloog oto ba, oto ba taal ay faaram, mu jàkkaarloo ki bëtam, kooku du gis. Alxuraan am na ñoo xam ne alxuraan da leen di yokk réer, waaye ñi nga xam ne daal gëm nañu lu ñu gisul, ñooñu de ñoo bokk ci almuttaqin. Wa yuqimuuna salaata, du ñu yem ci gëm lu ñu gisul te mooy aljanna ak safara ak borom bi subhaanahu wa taala ak lu ñu dëkkul, lu ñu dig ci aljanna mbaa ñu tëkkuñu ci safara. Gëm nañu ko, waaye duñ ca yem. Wa yuqimuuna salaata, dañuy taxawal julli. Kon képp koo xam ne doo taxawal julli, respecté woo julli, munoo bokk ci almuttaqin. Kon alquran munu laa defar. Wa mimma razaqnahum yunfiquun. Ñetteel bi moo di faaw nga bokk ci ñi nga xam ni bu ñu amee alal war a génne asaka, bu fekkee mat na pour mu génne asaka, dañ koy génne. Ñooñu nag bu fekkee ne ci nga bokk, na nga jàpp ne ba tey yaa ngi ci almuttaqin. Juróomi critère la nag, ñett yaa ngi noonu. Benn, da ngay gëm loo xam ne gisuloo ko. Ñaar, da ngay taxawal waxtu julli yi. Ñett, boo amee loo war a génne asaka, danga koy génne, bu ko fenatal. Wallazina, bokk na ci almuttaqina, allazina, ñi nga xam ni yuminuuna, gëm nañu gëm gu wér, bima unzila ilayka, li ñu wàcce ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ma unzila min qablika, ak lu ñu wàcce lu jiitu woon, te mooy li ñu wàcce woon ci yeneen yonent yi, lu mel ne Tawraat ak Linjiil. Ñooñu gëm nañu alxuraan, gëm Tawraat ak Linjiil. Bu fekkee ne da nga gëm alxuraan ba pare weddi Tawraat, weddi Linjiil, bokkoo ci muttaqin, bokkoo ci muttaquun yi. Bu fekkee itam gëm nga Tawraat, gëm nga Linjiil te gëmoo alxuraan, bokkoo ci muttaqin. Kon da nga leen di boole gëm, ndax ñoom ñoo annoncé woon sallallahu alayhi wa sallam, te bu yonent bi ñëwee dëggal na leen. Da nga ci ànd gëm ko, dëgg ko, dëggal ko, gëm ko, ñu soog laa boole ci muttaqin. Muy ñeenteel bi critère. Juróomeel bi mooy wa bil axirati hum yuqinuun. Ñoom kat wa bil axirati, bés bu mujj ba, hum ñoom, yuqinuuna, gëm nañ ko, wóolu nañ ko, am nañ yaqiin ne bés penc am na. Al axirati nag ci arab dinay firi leneen, dinay firi keneen, dinay firi feneen, dinay firi neneen, waaye fii lim fi firi moo di al axirati, mujjantalu bés ba nga xam ne bés du amaat gannaawam. Hum ñoom loolu kat di mooy laaxira, yuqinuuna, gëm nañu ko gëm gu wér. Sunu borom nag mu ni juróomi critères yi, képp koo xam ne analyser nañ la ci sa xol, ñuy yër gis ne gëm nga Loo gisul, ñu gis ne itam yaa ngi taxawal julli, bu asaka jotee nga génne ko, gëm nga alxuraan, gëm nga yonent yeneen yi li ñu indi woon, gëm nga bis penc. Sunu borom ne ulaika, gis nga ñooñu le, ñooñu laa wax, ala hudan, ñoo nekk ci njub gi nga xam ne alxuraan a leen mën a jubal, njub goo xam ne min rabbihim, mu ngi bàyyeekoo ci seen boroom. Wa ulaika, gis nga ñooñu, hum, ñoom laa wax kese kese, almuflixuuna, mooy ñi nga xam ne ñooy ñiy texe. Mbokk yi, saar wi dafa jël commencement bi kese, mu wax àddina ak li ci aju ak façon nit ñi, ndax façon nit ñi ñett lanu: jullit moo fi nekk, yéeféer ak naafeq. Léegi nag critère jullit ñi ni ñu war a mel, ñan ñooy jullit ñu dëggu ña, ñan ñooy ñi nar a texe, sunu borom wax nañu ko fii. Juróomi yii nag il faut nga complet ko yow, nga soog a bokk ci ñi nga xam ne nar nañoo texe. Bu fekkee ne am na boo ci sàggane, na nga jàpp ne bokk goo ci ñi nga xam ne dañoo war a texe. Il fallait que ñu xam loolu. Kon fiihi hudan bi mu waxoon mooy ala hudan min rabbihim, ñu ngi ci njubug Yàlla gi. Wa ulaika, ñooñu, hum laa wax, ñoom kese ñoo di almuflixuuna, ñuy texe ñi. Kon mbokk yi, seen mbokk Alioune Sow la woon. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné ñu abonné.